Keneen koo xamee ni jaar-jaaram kenn dootu ko natable, moom nag ñu fayee ko Cheikhul Khadim di Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye, xalif général bu Loboudu.
Waaw, xanaa Baye Cheikh di wax ne rek sama ba loolu moo lay wan ne dëgg-dëgg am na lu mu bàyyi réew mi. Waaye dama dégg léegi ñu ne machine ba dafa am problème.
Xanaa mënoo ko silencieux.
Ah.
Deful loolu waaye machine bi.
Deful.
Man lim def rafetul.
Vraiment, te bu fekkee tamit li koy defar gain la boo xam ne bii bu bari la. Kon war nañ ci jàpp machine bi baaxaat. Moom Waaw, moo jaadu.
15 millions.
Parce que xam nga sénégalais leen la ñu mën.
Autorités yi sax surtout buñ ci jógee mu baax.
Waaw, mën nañu créer, Baye Cheikh. Mais entretien.
Waaw.
Moo jafe.
Parce que ñoom li ñuy wax mooy que machine yi bi ñu ko jëndee amuñu benn contrat ak ñi leen ko jaay pour que ñu mën a ñëw def entretien bi de manière annuelle. Et ça fait je pense su ma juumalee 3 ans que ñiy liggéey foofu mënuñu liggéey, parce que même boo defee expérience bi, def partie physique bi, def partie chimie bi, ba mu des nga dugal ko ci machine bi pour mu wax la lii ça fait tant d'années que mu nekk fi, doo ko ci mën a dugal parce que machine bi dafa yàqu. Te ñoom, c'est vrai qu'ils ont la formation pour utiliser la machine, mais c'est pas des techniciens.
Donc mënuñu ko. Kon nag war nañ leen jàppale.
Ci ñëpp jàpp.
Loolu moo jaadu, Baye Cheikh. Léegi nag nu tàbbi rek, bàyyi ci sunu sëriñ, sunu xarit. Koo xam ne kii ku yàlla baaxal la, ñu koy wax Amadou Bamba Ndiaye ca Lubudu. Dañuy dem rek ci reportage bi, suñu paree ñu def commentaire.
Na biir.
Waaw.
On kolli ɗum hannde e oɗo ñalawma ko ngannduɗaa ko o wonta ɗum yejjit haa ila yawmal qiyama. O wi hol ɗum woni galleeji diine l'islam ɗi fof mabbude hannde, kamɓe fof ɗi moɗon ɗon galle si Ahmad Ndiaye ndennan mo oɗo ñalawma. Si Ahmad Bamba wi on salmin ne on ñaagano Allah, Yàlla yo Allah juutnu balɗe moɗon, ne on ñaagano Allah ɗeɗo kosɗe hannde, Yàlla yo ɗe won kosɗe nafoore. Ene hawni noon, ene muusi, ene metti wiide han ya naat e limte ɗiɗo délégation ngaji kadi.
Mawɓe ene wonno jooni balɗe tati nayi ñaamaani, eɓe mbadda ida so ko ɓe njahaani toon ma juulaaɓe mawɓe cood toon ɓe cooda ko saɗi walla ɓe kono dañde ɗon ɓe pusi ɓe njalti. Falamma kana zata yawmin, o wi waɗi ñalawma gooto kadi ja'at al-ir fa kharaja an-nasu min al-masjid ghayra 12 rajulan wa imra'a. O wi ñalaande wonde kadi aljuma goɗɗo dema ari, jiggore wonde kadi arti. Allah waɗi yimɓe dogi njalti jama kadi haa laaɓi, haa ɓe kantini Nelaaɗo hafti dari. O wi ƴeewde kam hono foti heddi e nder jama he. Ɓe ƴeewi te ko 12 neɗɗo e debbo gooto.
Attention, xam nga nag Baye Cheikh, maa ngi lay wax ni góor gi nu génne di Amadou Bamba Ndiaye. Ñi ko meññ ñu ngi tudd dëgg Ilimaan Ndiaye.
Ilimaan Ndiaye.
Dafa jur góor gu baax gu ñu naan Cheikh Amadou Ndiaye. Cheikh Amadou Ndiaye boobu nag Dafa nekkoon ci Lubudu. Te papa moom rek la amoon, fils unique la. Baye Cheikh, ñu jël ñaari jaamam. Te boobu xam nga temps boobu chef de canton moo am. Bi ñu jëlee jaam bu góor bi ak bu jigéen bi, chef de canton bi ko jël tam bëgguma tudd tur wi. Mu dem ci maam Xaadim Rasul, maam Xaadim boole ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Ne ko demal ci buur bi, ne ko na ko jox ay yaamam. Ba mu ñëwee ba gis moom Cheikh Amadou li mu fekk daf ko yéem. Ni ñuy tarbiyoo maam Xaadim Rasul. Te maam Cheikh Ibrahima Fall mi nga xam ne moom lañ jabal ci buur bi. Bi mu àggee maam Cheikh moom ay waxi Sëriñ Tuubaa moom waaw rek la sant.
Wallaay waaw wallaay.
Bi mu àggee ci buur bi moom li mu waxanteeg moom mu ne ko fii daal du ma fi jógee meetar te delloo ma jaami Cheikh Amadou yi. Ma jox ko buur bi d'accord ak moom daal di ko jox jaami. Mu dellu nag ca baayam ne ko daal ki ma gis foog ma dem tarbiyu. Baayam ne ko yow man yow rek la am. Yow rek yaay nekk ci kër gi. Te fii li fi nekk ci alal yow yaa ko moom. Am nga ay nag, am ngay kër, lu ne am nga ko. Mu ne ko daal man daal dëgg-dëgg ki ma gis daal foog ma tarbiyu ko. Papaam ñaanal ko mu dem nag ci Cheikh Ahmadou Bamba.
Macha Allah.
Mais Baye Cheikh dafa def ñetti guddi.
De doguma la mbay, dama dégg ci borom xam-xam yi ñu ne ma moom am na 100 at ak lu teg.
Waaw, foofu ci lay ñëw Baye Cheikh.
Waaw.
Bi mu ñëwee ci maam Xaadim Rasul, maam Xaadim Rasul ñu fanaan ay guddi. Mu am moom la xam ne loo xam ne moom daf ko gént moom ci boppam. Di gént rek ko weex. Koo xam ne kii chaque jour mi ngi koy gént. Mu am bés maam Xaadim Rasul ne ko tey bul dem ci tool yi, xaar ma. Bi ñu nekkee ba ci yoor yoor waxugul dara ku tedd gi. Mu ne ko daal am na ku weex koy gis. Kooku Seex na Cheikh Saad Bouh la, sa caabi kooku moo ko yor. Dama la yebal ci moom, jox ko bés ak dat, ne ko di nga ko fekk Ndar.
Waaw.
Ci bés boobu ci la dem gisante ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh.
Ba xeertu.
Mais nag bi muy jéggi bay dem, juróomi paa yi mu def, maam Xaadim daf ko woo ne ko fa ngay dem da nga fa am njaboot, da nga fa am lu mat juróom-ñetti doom. Waaye juróom benneel bi Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye man mi ngi koy tudd.
Macha Allah.
Kooku tey moo fa nekk di xalifa. Te Baye Cheikh am na 100 at lu toll ba tey mooy dem tool.
Macha Allah.
Mooy taxaw ci kanamu minbar bi. Xam nga ni ki àddina war na ko xam.
Wallaay àddina xam na ko, àddina xam na ko.
Kon foofu rek ma gàttal. Ndax c'est une longue histoire. Waaye daal di wax ne daal waa Lubudi yi daal Baye Cheikh, boo dee seet ñi nga xam ne nii wàlli wu wér lañu. Te mag ña ñoo leen defar. Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye bi ci la bokk.
Mag ñi war nañ leen boole ci programme mu école yi nag, jàngale jàngal ko xale yi.
Dañ leen war a xam.
Ñun ñeewuñu ñee waruñoo ñee benn dëkk ci histoire.
Déedéet, déedéet.
Ak it ay jàmbaar.
Déedéet.
War nañu leen boole ci cahier yi, boole leen ci livre yi di ko jàngal xale yi.
Dëgg la.
Ñu gën a xam.
Te li ci gën a doy waar, bi mu demee ci Cheikh na Cheikh Saad Bouh di ko tarbiyu, daf ne ko nag ma jox sa gétt. Su demee du yóbbu sax lekk. Ndox lay def ci suuf, moom la Cheikh Amadou Ndiaye boobu daan dunde.
Wallaahi.
Di ñëw ci maam Cheikh ba mujj bi mu koy bokk di ko sol. Loolu lu yéeme la.
Wallaahi wallaahi, te da ngay yéemu bu ñu lay wax histoire yi.
Dafa doy waar, moo tax ñun dañoo am ay mag ñoo xam ne Ay mag ñu am valeur lañu, ay mag ñoo xam ne dañ leen war a xam.
Yu am valeur.
Àddina xam leen. Ndax ñi ngi nuy ñaanal. Réew mi tey fii mu toll, boo gisee ñun ñëpp ñu bokk nekk ci jàmm, mag ñu baax ñooñu.
El Hadj, dama toog di waxtaan fan yële ak sama benn waajur, sama papa la, di kilifa gu mag ci réew mi, Chérif Abdourahmane Fall Tilala. Ñu ngi ñaan Yàlla yàggal taxawaayam te yokk taxawaayam, yokk ay fanam fii ci réew mi. Chérif Abdourahmane Fall Tilala di ma nettali diggante waajuram ya ak Cheikhul Khadim. Keroog dama ŋaang di ko xool, mënuma cee jaaraat pour éviter de faire des fautes. Waaye defe naa ñoom ñooñu nga xamante ni ñoom la sunu borom dimbali ba ñu am chance su xamanteeg borom xam-xam yooyu le, seeni njaboot ba tey nag ñu ngi ci tànk yooyu.
Waaw, xam nga Baye Cheikh, daratu wàlliwu day rogalaat.
Waaw, day rogalaat, déggal loolu.
Waaw, day bari na ci yoo xam ne sax day topp sët yi.
Dëgg la.
Dina mën na tëb baay bi, waaye sët bi moom ala kulli haal dana ci jël dara.
La ca maam sët a koy jël.
Waaw, sët a koy jël. Loolu nag moo lay wan ne dafa am solo.
Wallaahi.
Dafa am solo, moo tax mag ñooñu Baye Cheikh ku mel ne dëgg xam nga da ngay xool Cheikh Sadbou bi moo wax Cheikh Amadou mi nga xam ne am na lu mat ay 50 doom. Dana ko say doom danañu jaxasoog samay doom.
Wallaahi wallaahi.
Boo demee tey Lubudu am na ñoo xam ne dañu weex tal.
Wallaahi.
Ñii ñuul kukk.
Wallaahi.
Mais ñoo ñëpp ay shérif lañ.
Ay shérif la, wallaahi wallaahi.
Moo tax bay ñoom daal ñi ngi ñaan nag ñu ñaanal nu.
Waaw.
Ñaanal télévision mu yokk.
Nañ ñu ñaanal, waaw.
Waaw, ndax dëgg dëgg bu yokkee rek, tubaarkàlla, lépp loo xam ne lii nëbbu woon na, dinañ fexe ba mu feeñ.
Voilà.
Kon ñu ndokkeel sunu wayjur woowu nag am 100 at lu topp. Yàlla na am 150 ak lu ko ëpp.
Amiin.
Tubaarkàlla, te mu yàgg noo ñaanal.
Amiin.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ku ci bëgg xoolaat histoire u Cheikh Ahmad Bamba Ndiaye, xalif général bu Lubudu, mën ngeen ko amaat ci YouTube bi /TFM wala ci www.igfm.sn. Léegi nag gan gi yegsi na, muy Sidiki Diabaté, moom nag di ndaanaan bu mag, di doomu Mali. Sénégal fonk ko lool, muy xale bu xew nag lool, waaye way jur ca way juram ba la woon ba tey. Sidiki, bienvenue, très ravi de vous recevoir ce matin. On parle de votre musique depuis des jours. El Hadj Mbaye Garmi.